Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen balu àq ci koor gi te di leen baal, di ñaan Yàlla mi dara tëwut mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñu koor ci barke Alquranul Karim. Lépp lu ñu ko jaamu rek moom Yàlla mu nangu ko, waaye lu ñu ci juum rek mu jéggal ñu ko moom Yàlla ci barke Alquranul Karim. Ñu war a dellu si waat nag ci waxtaan yi ñu doon am ci wàllu sarax ak wàllu tabian ak loo xam ne dina jëriñ doomi aadama bi ci bu nekkee ci jafe-jafe wala sax bu nekkul ci jafe-jafe. Mu mel ni fan yi gëj nañ ci ñëw lool ba jéggi dayoo, ndax situation dëkk bi léeg-léeg liñ lay yan ngir nga def ko dafay bari ba daanaka yu mel nii doo ko tal sax ba di ko def. Waaye lu mën a xew rek dinañu ko tàmbaliwaat nii. Xam naa tàmbalee ci Yaasin Cissé. Bu ko defee moom nature bi dafay nekk safara, étoile bi nag di nekk mariix. Sarax yi nag moom di doon nàkk dugub wala nàkk ceeb, bu mu ci mën a doon baax na, wala laax wala mburu. Bu ko dee saraxee dina gis ne mbir yi dina baax, dina jaar yoon te dina gën a neex ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Li ci topp mooy mu xam ne moom su fekkente ne jàng na alquranul karim, bu dee utiliser saar wi di alam nasrah laka sadrak wa wadana anka wizrak, di ko jàng 14 fois saa yu xëyee ak ngoon gi, dina baax lool ci moom incha allahu taala. Bu ko defee étoile bi kat dimanche bi 1 heure benn yoon boobu la, lundi bi nag moom 10 heures après 10 heures 17 heures, mardi 7 heures après 7 heures 14 heures, mercredi bi 11 heures après 11 heures 18 heures, pour mu dàkk heure yi sarax yi quoi, moo tax ma koy wax. Jeudi bi nag 8 heures après 8 heures 3 heures, vendredi bi 12 heures, samedi 9 heures après 9 heures 16 heures. Donc lii daal baax na. Bu ko defee boo jugee ci moom ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, danga ciy teg ki nga xam ne mooy Daam Sàmb. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Daam Sàmb boo xoolee moom it tabian bi dafay nekk safara, moom Daam Sàmb, étoile bi di nekk sams, maanaam soleil. Waaye nag ci sarax moom ceebu jën wala ceebu yàpp wala sondel wala sax lu mel ni café wala sax meew, maanaam c'est-à-dire buñ defar ba pare, waxuma nag meew bu sedd mais meew buñ defar noonu tàngal ko, wala lu mel ni ay pain au lait, yëpp bu ko dee saraxe baax na, dina ko jariñ lu baree bari ci kàttanu Yàlla. Su fekkee mën na ko it aussi mu fonk istixfaar wala ak salaatu ala nabi, dina ko gën a jëriñ. Bu ko defee heure yi mu war a dàkk sarax yi nag moom dafay fekk ni dimanche 7 heures la après 7 heures 14 heures, lundi bi bu jamono bu nekk 11 heures après 11 heures 18 heures, mardi bu nekk 8 heures après 8 heures 3 heures, mercredi bu nekk 12 heures, jeudi bu nekk 9 heures après 9 heures 16 heures, vendredi bu nekk 1 heure, samedi bu nekk 10 heures après 10 heures 17 heures. Donc kon lii baax na ñu xamee ko noonu ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, incha allahu taala.